Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers site yi nga xamante ni saa su ne ñoo dajaloo fii nga xamante ni moo di Sen TV di dalal suñu oustaz Iran Ndao. Ni ñu koy defee ak moom rek saa su ne, di ko dalal, di seq ak moom waxtaan ci jamono, lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu fas yéene ci laaj partage ak moom, mu joxe ci li nga xamante ni moo di xalaatam. Dañu koy bàyyi rek mu ndoog ñi nga xamante ni moo di mbokku internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax Ndaw.
Ñu leen di fay, ñaan Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen baalu àq ci korite gi, di baal ñëpp àq. Yal na Yàlla boole jéggal, incha Allah.
Macha Allah, di baal àq ci korite gi, ñu ngi koy baal bu baax ñu nit di ko déwénati. Waaye comme ni mu koy faral di waxee rek saa su ne, day faral di wax ci kàddoom li nga xamante ni tey nañuy dimbali ndaw ñi, nañuy jàppale ndaw ñi. Waaye tey waxtaan bi dañu ko bëgg a doore, oustaz, ci li nga xamante ni moo di ndaw ñi, ndax bu ñu xoolee jamono ji, li nga xamante ni moo di agression bi jël ñeel ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi bëri na, rey yi aussi bi ñu ko xoolee bëri na, waaye lépp rek bu ñu ko xoolaatee ci kaw ndaw ñi lay teguwaat. Oustaz, loolu xew jamono ji ci Sénégal mu métti képp koo xamante ni tey sénégalais nga ci réew mi, yan kàddu nga ciy yëkkati ak lan nga ciy wax sénégalais?
Li ci Yàlla wax rek laa leen di wax. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu dee ko def ngeen def ko, ngeen am jàmm. Waaye bu dee ko rey ñu jëlale, balaa suba ñu seen ko ci tali muy doxi soxla am, boo léegi keneen rey. Waaye bu dee ko def ñu def la, def jeex. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, loolu la Alxuraan wax. Ko def rek nañ ko def, ko def nag ñu def la, def jeex na. Waaye bu dee ko def nag ñu nës nësal bàyyi noonu, ah, def du fi jox, du fi jógee. Rey moom, ku rey nit dañ laa war a rey. Amul droit de l'homme, amul droit de dara, parce que ki dee l'homme la, ki ko rey l'homme la. Kon bu ko reyee dañ koy rey, bu ko defee ñoom ñaar yëpp ñu am seen droit. Voilà.
Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñu am seen droit. Waaye ba tey rek ci ndaw ñi, oustaz, ñàkk a xëy wala ñàkk am ci lu ñu jàpp ndax mooy waral yu bëri yoo xamante ni tey ndaw yi du jug du ci dugg, oustaz?
Ñàkk xëy du wax, parce que boo xëyul du tee nga xëy, du tee nga xëy ci mbiri jàmbur nag. Xëyoo nga ne naa rey nit, xëyoo nga ne naa këf alalu jàmbur, lu liggéey. Gor dafay gore, da ngay gore. Soo goree da ngay gor ci dara, dana tax doo jël yëfu jàmbur. Waaye nag dem jël yëfu jàmbur, yor moto këf af alalu jàmbur dem ak moom, wala nga yor moto këf portable jàmbur, loolu du àdduna. Àdduna da ngay def li jaadu. Ñàkk xëy du tee gore, ñàkk xëy du tee nekk nit ku baax. Waaye aw ma xëy naa fexe rek xëy ci kaw nit ñi, du noonu, du noonu, du noonu.
Du noonu. Démb aussi ñu seetlu beneen mbir boo xamante ne ci guddi gi la xew fële ca Pikine, benn ndaw soo xamante ne mi ngi nekk en état, mais dañu ko fekk ci palaasam bi muy liggéeyee, faat ko fa daal di génn. Mu doon aussi leneen lu gën a naqari sénégalais, parce que dañuy wax lii pareegul ñu gisaat leneen.
Waaw, dañuy wax pareegul ñu gisaat. Li ma la wax rek, wa fil xayaati qisaasun yaa ulil albaab. Bu dee ko def ngeen def ko ngeen am jàmm, waaye nag ko def ñu bàyyi, ah, fu jàmm di ami, jàmm du am. Bu dee ko def ñu def la daal jàmm am. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na su ngeen bëggee am jàmm, fexe leen ko def ngeen def ko. Ki faat buñ ko gisee faat ko, boo léegi kenn du faat. Waaye bu dee ko faat ñu du bu yóbbu police, dugal fii dugal fi, génn génn rek génn ci noonu, du noonu.
Du noonu.
Du noonu.
Kon ndax peine de mort dina yomb ñu teg ko fii Sénégal?
Yomb na kay, ay jullit lañu. Ay jullit lañu ti peine de mort buñ koy tudd kay, catholique bi jullit bee ko bokk. Ñu ñëpp bokk mbir mi di. Catholique bi jullit bee bokk mbir mi. Bu catholique bi defee ñu rey, bu jullit bi defee ñu rey, bu cheveux bu yóot bi yahud bi defee ñu rey. Waaw. Waaye nag bu fekkee ne peine de mort dañ ne mënul nekk ci réew mi, kon dee du fi jóg. Rey rek, rey du fi jóg. Waaye su peine de mort amee, rey jeex.
Loolu nga xoolal ñu xamante ne moom moo tax ñu bañ koo teg ci dëkk bi, parce que bu ñu xoolee suñu borom moo ñu ëpp yërmande te digal nañu loolu. Lan nga jàpp ne tey moo waral tax nit ñi mën a bañ loolu?
Ah, lu war a tax seen bakkan rek. Seen bakkan la ñuy topp. Parce que peine de mort buñ ko waxee ngeen ne loolu mënta nekk. Kooku sa bakkan nga topp. Boo topp loon sa bakkan, topp li Yàlla wax, da ngay topp li Yàlla bëgg baa nga topp li nga bëgg. Soo toppee li Yàlla bëgg nag, peine de mort dana am. Boo toppul li Yàlla bëgg nag, doo ko saxal. Voilà.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo, waaye aussi état bi nga xamante ne aussi ñoo yor suñu kaaraange, ñoom it bañ taxawaay la ñu war a mën a taxawee ci mbir mi ngir gën a yokk li nga xamante ne moo di sécurité nit ñi?
Waaw, xam nga ku nekk yaa yor sa sécurité. Jaam yi bu fekkee dëggu am na, sell am na, ku ne yaa yor sa sécurité. Kenn ku nekk yaay xool sa bopp, xool li war ci yow nga di ko def, ñu xam ne nit nga. Waaye nag nañ ñu sécuriser te ñun sécuriser wuñ suñu bopp, du sotti. Mais nañu sécuriser suñu bopp. Waaw, doog a wutu keneen ko ñu sécuriser. État balaa mën a wax ci dara day fekk ñu sécuriser suñu bopp. Mu doog ñoo sécuriser. Waaye nag ko sécuriser sa bopp.
Mais sécurité bi, nit ñi naka la ñu mën a sécurité seen bopp, oustaz? Parce que jamono ji ku ne dem yeeg dikk yeeg bëri na, naka la ñu mën a sécurité suñu bopp ak lii ne suñu bopp tamit?
Li ne suñu bopp lu mu doon?
Yi tey jamono daw beeg daw ma, parce que tamit aussi ku ci ne yaa ngi daw di xalaat ba fàtte sa bopp.
Ah, boo fàtte sa bopp kay jeexal. Fàtte sa bopp kay jeexal.
État tamit war na am taxawaay aussi si population bi ngir mën leen jàppale.
Population bi ñoo war a taxawal seen bopp. Aar seen bopp. Deme ngor, deme jom, deme itti. Suñ demee ngor, kenn ku ne yem ca la nga am, kenn ku ne yem ca la nga moom. Defe naa ne dara du am, sécurité am na. Waaye nag bu ku ne demee sa ngor, sa xalaatu bopp, nga naan sama bopp bi li ci nekk, li bopp bi li ci ne yaa ko ci dugal di li sa bopp bi génne ko, génne ko.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu dooree ko ci li nga xamante ne moo di actualité Bëgg Bamba. Waaye aussi dañuy desaat ba tey rek ci beneen actualité boo xamante ne.
Ñett wala ñeent, maanaam polygame la. Tey ayu kii dana ko joxe, waaye ci bëccëg gi day dem ci benn yeneen ñi nga xam ni ayewuñu. Kooku dafa xaraam ci moom bëccëg soxna ay soxnaam ci bu fekkee ayewu ci ñoom, wala tamit dagan na ba léegi?
Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa am benn bés buñ daan def ziyaar ci Kawlax, fi moom maam asukan dëkk. Bu ñuy ziyaar ba jant bi so, li maam asukan amoon jeex, mu ne daayira yi wëri na le dem Kawlax ca Njaasaan Mariam Kunta, li ma amoon fii jeex na. Benn bés nag mu jël torche bi, astafurlaa, mu génn ci biti. Bi mu génnee ci biti, fàtte torche bi ci néeg maam asukan. Mu ko fàttee, sëñ Abdou nee na moom ak Pa Omar Samba am ne yaayam génne torche bi ne ko: "Ah, lii de tax xanaa ngay laaj ni ko nii, tàllal ko ko." Sëñ Babacar mu sëñ Abdou jël làmp. Bañ demee ba yegg kër ma mère Marème Kunta, sëñ Abdou ne ko: "Lu tax sama yaay di la jox torche bi nga bañ?" Mu ne ko: "Booba maa ngi ci kayu Marème Kunta, su ma tàlloon sama loxo am bàkkaar." Seetal loolu, su ma tàlloon sama loxo rek am bàkkaar.
Tàllal rek.
Tàllal rek, ndax booba maa ngi ci kayu Marème Kunta. Seetal loolu.
Waaye ñuy fàtte lu torche nag ngir jëli ko.
Ah, seen affaire la.
Ba dem fanaan.
Loolu seen affaire la. Ñu koy def seen affaire la. Waaye lii charia, charia la rek. Xam nga, dama bëgg ngeen xam ne charia charia la. Yoon wi Yàlla rëdd yoon la. Su Yàlla rëddee yoon, nañ ko tënku. Kay charia ko tëral. Sa jabar bu amee ñaar, ñeenti jabar nga am, ku ne 2 fan. Boo demee ca ka ca des nag, dugg fa, soo sëyeeg moom xaraam na. Su sa doom juddoo, doom ju xaraam na. Waaw, xaraam na, doom ju xaraam na. Képp koo xam ne aye nga ci moom, nga fàtte fa dara, taxawal ci biti ne sa doom jox ma nangam bi sa néegi yaay, mu jox la ko. Waaye sañatoo duggaat ca ndaw sa, sañatoo wax ak moom, sañoo séq ak moom dara. Waxuma la ak na nga dem di tëdd ak moom.
Ñaar ñaar yi da lay neex wala kum neex def ko ñett ñett, ñeent ñeent?
Su la neexee ngeen waxtaan, waaye daal na maandu rek. Su la neexee ngeen def ñaar, su la neexee ngeen def ñett, bu la neexee ngeen def ñeent. Ci yéen ñi ko séq rek la laa Ak góor gi occupation. Ndax am na góor ñoo xam ne amuñu jot. Amuñu jot. Léegi nag bu ñu ayee fii 2 fan bëgg a def fële ñaar, dal ni fitnaal. Ñu def ko par ñeent, par juróom benn, par 10 fan. Baax na.
Macha Allah, ba ñaan bu fekkee.
Ba léegi dañuy dellusiwaat comme ci oustaz boobu nga wax, maanaam est-ce que oustaz du si problème ñi nga xam ne ñoo moom télé yi, bu ñuy def, maanaam bu ñuy jël oustaz yi, ñu leen di càmbaraat bu baax a baax, jël nit dina koo xam ne comme ni nga ko waxee léegi, Sénégal dafa bari ñoo xam ne ñu gaaw a gisé nit ki ne am na xam-xam. Ki muy yow mi ngay xam ne yow miy gisé na diw am na xam-xam, yow jàngoo sax, day wax ay laaya rek, xamoo sax day jaxase wala jaxase, bu ko defee nga mën a gisé ne kii am na xam-xam. Léegi ñu jël kooku rek teg ko ci télé bi ba muy wax njombe, te boo da ngay wax démb dara, comme ni nga waxee, xëyaat génn ci waxaat loo xam ne tey ci koo xam ne da ngay jàngale ci oustaz boo xam ne dañ laa war di roy.
Waaw, loolu moo am. Xam nga ñoom moo ne ña fay liggéey ñëpp dañ leen testé. Ña fay liggéey ñëpp dañ leen testé. Da ngay ñëw ñu seet la ba wóolu la jël la. Oustaz bi ngay jël, da ngay xool koo xam ne ferul ijji, mooy jiite oustaz bi.
Ci rajo wala ci télé bi.
Mooy jiite oustaz bi rek. Li mu wax la oustaz bi wax, li mu waxul oustaz waxu ko. Mais loolu kooku du oustaz. Gis nga yow mi nga xam ne da ngay waxal diini, da ngay tànn Yàlla. Mul wut xaalis, xaalis du dara. Xaalis bi ngay jël du dara. Wutal Yàlla mooy dara, mais xaalis du dara. Li ko indi nag mooy xaalis bi. Da ngay ñëw rek ne waaw, man ni dama bëggoon fi ñu jël ma. Ñu ne ayca, del def, del jël tàkkusaan ah, wala del jël timis ah, waaye del jël suba ah, nga commencé. Xaala laaw bu aaya boo wax ki ngay nekkal xamu ko. Xadis boo wax du ko xam. Dara la xamul ci li ngay wax. Yow miy wax aaya xadis sax xamoo ko yow itam. Waaye léegi ku xamul dara nu muy waxee dara? Nañu seet ku xam muy wax. Cheikh Al Hadji Malick foo waxoon benn wax bés, mu ni ah, tiit de jot na, ndax ñi ferul ijjee ngi wax, ñi fer ijji noppi. Ñi wax kenn feru ci ijji, ñi fer ijjee ngi noppi. Te loolu mooy dëgg. Buñ demee ba ko ferul ijji di wax, di ñu lay wër ngay xabar xabari, waaw, mbëtt ma rey na golo ga, golo ga rey mbëtt ma, nii la ko yonent bi def, daal def nii sa loxo tee waay maa la wax loolu, da nga boo ko seetloo dama dal wëcc demaat ci kanam. Loolu pour lan la? Amul njëriñ. Yow da ngay waxtaan pour nit ñi jëriñu, waxal pour nit ñi jëriñu. Li ngay wax dee ko contrôler, dee ko contrôler, parce que nit ñi dañuy bàyyi xel li ngay wax, te li ngay wax dañ ciy jàpp. War na féeg yow mal xiyaam, baat boo wax war nga ko mën a waxaat. Mais oustaz léegi moom maa day taal, dañ lay jël rek ne la oustaz, nga naan wëy nangam nangam, yaa ngi ci dir yanke ya, yaa ngi ci Alaaji ya, yaa ngi ci ña am xaalis, yaa ngi ci ñooñu rek ngay wër.
Fu tukki neexee nga dem.
Loolu boo ko wëree doo dem. Da ngay seet li la sa diine sant nga wax, nga dox loola, wax loola, ko defee loola moo lay musal, voilà.
Macha Allah, mais oustaz, ndax bu loolu amee.
Fallou Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall. Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.